Maaleykum gars yi, ci leçon bi nag dinañ gis lu ñuy créer ay motifs ci Illustrator ak nuñ koy gérer. Commande bi nag dinañ koy utiliser pour créer ay modèle de tissu wala pour defar ay forme yoo xam ne ci Illustrator yuy niroog ay motifs, wala dinañ jàppale ñu dupliquer ay éléments yu rafet a rafet ci Illustrator. Maa ngi leen di ñaax ngeen ubbi seen logiciel comme ça buñ ko mënee defandoo. Asalaamaaleykum, yegg si leen ak jàmm. Tey nag dinañ gis nu ñuy créer ay forme ci Illustrator pour ñu mën a jëlee ci forme yooyu créer ci ay motif. Dinañ utiliser outil de forme yi nag bu ñu bëggee créer kii yooyu, motif yooyu. Dañuy dem ci fichier, nouveau, ñu créer benn format, ñu taille, ñu jël benn taille bu ñu neex rek, ñu bës créer. Bu ñu bësee créer nag, dinañu àndi ci plan de travail bi. Léegi nag dañuy dem jël outil rectangle. Bu jëlee outil rectangle bi, ñu def bës shift ak alt bu ñu bëggee tracer genre carré bi. Buñ ko defee ba noppi, dañ koy dëngal, dañuy def rotation, dañuy bës shift dem ci angle bi, ñu yóbbu ko vers la gauche. Léegi dañuy dupliquer, dañuy sélectionner élément bi. Bu ñu sélectionner élément bi, ñu cliquer sur entrée, position horizontale 0, position verticale 0, ñu bës ci copier. Bu ñu copier, ñu wàññi élément bi ñu copier. Dañuy bës shift ak alt buñ ko bëggee wàññi de façon proportionnelle, bañ koo déformer. Ñu maintenir alt ak shift, ñu wàññi, ñu sélectionné waat élément bi ñu wàññi, cliquer sur entrée, copier ko, ñu wàññiwaat. Bu ñu defaatee la même chose, copier, ñu wàññiwaat. Voilà. Léegi buñ ko defee ba noppi, dañuy sélectionner suñu élément yi ñu tracé, ñu yokk contour bi, ñu koy yokk ba 7 points. Buñ ko yokkee ba 7 points, ñu jéem a def ay fond ci kii bi, ci contour yi. Ñu def rose ci premier bi, def ci deuxième bi marron, def ci troisième bi rose, bi ci digg bi nag ñu def ci fond bi bu ñuul, ñu bàyyi contour bi en blanc. Buñ ko defee ba noppi, dañuy sélectionner élément bi, ñu dem ci objet, ñu dem ci motif, ñu cliquer sur créer. Bu ñu créer ba noppi, di ngeen gis ni motif bi créer nañ ko. Li ngeen war a comprendre nag mooy que ni buñ ko créer, motif bi day am zone de protection, mooy carré bu bleu bi ngeen di gis noonu. Zone de protection bi, boo xoolee ci biir, mooy fi ñu bind largeur ak hauteur, loolooy protection bi. Donc yeneen élément yi wër motif bi, maanaam yi dupliqué wu, du ko laal. Gis nga, boo seetloo, dara laalu ko, dara laalu ko, parce que dafa protégé wu. Léegi bu ñu bëggee andi yeneen motif yi mu xaw a jege motif bi pour mu mën a yéeg ci kawam wala pour mu mën a nekk ci wetam, dañuy waaj ñi largeur bi, dañuy def 50 ci largeur bi. Ngeen gis nga lan mooy xew. Donc day dugg. Boo seetloo, zone bu bleu bi ma la doon woon sànq wàññeeku na ci largeur bi, wàññeeku na. Bu ñu defee ci suuf itam 50, bi ci suuf day yéeg, gis nga. Donc boo seetloo, ñun créé nañ forme ba noppi. Bu ñu paree, ñu bës ci terminé. Bu ñu paree ci terminé, ñu sélectionné élément yi, Bi ñu defaroon à la base, ñu supprimer ko. Léegi fan la affaire bi di nekk? Affaire bi mi ngi ci nuancier li ñu jot a créer. Boo xoolee ci nuancier di nga ko gis. Buñ ko bëggee utiliser nag, dañuy jël benn forme, ñu tracé ko. Bu ñu tracé forme bi ba noppi, ñu dem ci nuancier bi. Ñu demee ci nuancier bi, ñu cliquer ci élément bi ñu créé woon. Boo seetloo, gis que li ñu créé woon mooy ñëwaat, day ñëw épouser tracé bi ñu fa defoon, mooy maanaam forme bi ñu créé woon. Donc motif yi moo ñëw épouser ñun forme bi ñu créé. Donc bu ñu jëlee sax ellipse, maanaam cercle bi, da ngay gis da koy épouser parce que moom lañ sélectionné ci nuancier yi. Bu ñu neexee itam ñu modifier couleur yi. Nuñ koy modifier? Dañuy dem ci nuancier bi, double cliquer ci motif bi. Bu ñu double cliquer ci motif bi, ñu ñëw ci forme de base bi ñu tracé woon, mooy bi nekk ni ci digg bi, ñu changé waat couleur bi, def bleu. Bu ñu neexee beneen bi ñu def beneen couleur, orange. Bu ñu neexee bi itam ñu defaat bleu. Bi ci kaw, bu ñu neexee ñu def orange. Voilà, gis nga, bu ñu valider day ñëw. Waaw, bu ñu bëggee itam modifier espacement bi, dañuy double cliquer, dem ci largeur bi, yokk ko, ne bëggatuñu largeur bi xat-xatloo, donc dañ bëgg mu gën a am espacement, créer beneen type de forme. Gis nga, automatiquement day jàll. Yéenay xool daal yan forme ngeen bëgg par rapport ak li ngeen bëgg a am wala li client bi bëgg. Donc forme moom, c'est au feeling, yaay xool li nga bëgg nga def ko. Bu ñu bëggee tamit créer beneen moyen, mën nañ jaare beneen moyen, maanaam dañuy supprimer affaire yi. Xaaral ma woon leen beneen moyen bu ñu mën a créer motif. Dañuy jël outil polygone. Bu ñu jëlee outil polygone, ñu tracé benn forme. Dañuy génne forme bi, mooy motif bi ñu créé woon sànq. Dañ koy génne. Buñ ko génnee, ñu def ci contour. Bu ñu defee contour, ñu bës entrée, ñu copier, ñu réduire, ñu entrée waat, ñu copier, ñu réduire. Voilà, am nañ forme. Bu ñu neexee ci kaw foofu ñu def fa marron, ci bii ñu def fi orange, ñu def fa noir. Léegi contour yu rose yi ñu def ko noir. Voilà, léegi dañ koy sélectionner, ñu cliquer, ñu glisser ko ci biir nuancier yi. Buñ ko defee, automatiquement day créer forme bi. Boo double cliquer, gis nga day ñëw. Bu ñu neexee ñu wàññiwaat largeur bi mu gën a duggante. Bu ñu neexee ñu wàññi hauteur bi, ci suuf gën a yéeg. Bu ñu neexee changer type de mosaïque yi, mu doon brique, mu bañ a jub, parce que grille mooy mu jub, brique rangée, brique par rangée mooy day mel ni brique yu ñu tabax. Xoolal, gis nga ni muy def, et cetera, et cetera. Dinaa leen bàyyi nag ngeen jéem a xool option de motif bi, noo leen ko mën a exploiter, def ci lu leen neex, créer seeni forme, jéem a jouer ci affaire bi ma leen wax. Yaakaar naa ni cours bi neexal na leen te comprendre ngeen léegi nu ñu mën a defee motif. Bu fekkee ni da ngeen di defar ay tissu wala defar ay forme de ay brodé ak yooyu noonu, mun ngeen utiliser élément bi. Bu leen raté suñu vidéo, na ngeen abonné, na ngeen bës cloche bleue bi ak sonné bi. Ba beneen yoon.